Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Beneen xibaar bu wàcc kana nag kii di Babacar Touré Kewoulo, journaliste bi nag moom tamit daal di nay jot ab convocation gannaaw ba nga xamee ne nag convoqué na kii di Moustapha Diop Walfadjri. Kon nag beneen convocation nag dal na kii di Babacar Touré Kewoulo. Problème bi nga xam ne nag amoon na digganteem ak kii di ki ñuy wax Naples. Moom nag moom Babacar Touré wax nañ ko ne nag suba 10 heures dina wuyu ji ñi nga xam ne nag ñoo di waa DIC. Mu nekkati nag ak beneen mbir mu doy waar, mu nekk lu yéeme nag moom Babacar Touré Kewoulo, convocation bi nga xam ne nag amal nañ ko dina ko wuyu ji suba si bu 10 heures jotee. Dina leen toppal yooyu information ana fana lay mujjee. Jaa ngeen jëf.